Ñoo lekk seen xaalis ba tey ji perte daal di leen ci fekk, waaye ñoom ñooñee ñu yóbbu woon leen ca la nga xam ne moo nekk kanamu yoon. Donc ndey ñu doon xaar li nga xam ne moo nekk délibération bi jëm ci dossier bu Omar City.
Am na solo umul, comme ni nga ko waxee. Donc nuyuwaat naa mbokk internet yi bu baax a baax a baax. Donc dossier Omar City nag, yaakaar naa ni Sénégalais yëpp jot nañ ci. Ndax yàgg na lool, dossier boo xamante ne yàgg na la.
Man moom vraiment commencé woon naa ko.
Donc C'est ça, dañu leen doon jox seen résultat nekk tey. Gannaaw ba ñu leen àttee woon ba ki nga xamante ne mooy procureur daal di ni woon ñoom ñëpp nañu leen tëj lu toll ci 3 ans yoo xamante ni 2 at ya dañ koy tëdd, maanaam 3 ans dont 2 ans ferme. Donc loolu la procureur bi daal di santaane woon. Nekk tey nag lañ leen doon xamleel ndax dañuy daal di confirmer ay kàdduy procureur wala ndax dañ ciy jël yeneen i dogal. Donc nag ca noonee Omar City, ñu gën ko xam ci Ablaye Oumou Khayri Cissé. Mamadou Guissé, Ablaye Mamadou Guissé la tudd. Donc Ablaye Mamadou Guissé moomee umul ànd ceeg keneen ki nga xamante ni tey jii nii mooy Babacar Camara. Waaye aussi ànd ceeg keneen muy Ami Faye. Kan mooy Omar City? Omar City mooy Ablaye Mamadou Guissé bi nga xamante ni moom moo doon dem teg ak société am ngir daal di wut xaalis ci nit ñi, di leen xam leen ni bu ñu cotiser dañuy am ay terrain yoo xamante ne jàpp nañu ni sax ci jamono jooju noonu état bu Sénégal moo leen jox marché boobu, maanaam état bu Sénégal ci boppam. Kër yañ leen di jox, état moo leen koy jox, mais état ci seeni loxo ñoom la ko jaarale pour ñu mën a cotiser. Ci cotisation yooyee ci la ñuy amee ci terrain yooyu. Naka te yoo ay nit lañu yoo xamante ni dañoo dajaloo ngir def loo xamante ni yoon da koy aaye. Gannaaw ba Omar City ñëwee nekk moom moo jiite woon kuréel gi, ànd ceeg Babacar Camara. Babacar Camara boobee aussi nekkoon ci mbir mi saf ci sàpp. Waaye it ànd ceeg keneen ku jigéen koo xamante ne mi ngi wuyoo ci turu Ami Faye. Ami Faye moomee moom moo taxaw taxawaayu bàjjenu Jomaay, moom moo taxaw taxawaayu cousine Jomaay, moom moo taxaw taxawaayu mbokk Jomaay. Maanaam gannaaw ba ko état joxee Omar City marché bi, gannaaw ba sénégalais yi war a dugalee seen koppar ngir am ci terrain yi, waaye dafa am keneen ku gën a mën a confirmer mbir mi, muy bàjjen bii di Ami Faye. Ami Faye moomee moo doon wax naan sax ci benn vidéo Jomaay bañ mujjee gisante ci semaine bi yàggul, mi ngi may xamal ne mbir mi nañ ci liggéey rek, incha Allah ñi amul dëkkuwaay ñëpp dinañ leen jox ay dëkkuwaay. Te xam nga Sénégal moom dañoo am problème dëkkuwaay. Démb rek ñu ngi indi benn dossier bu mel noonu fële ci cité Faysal ak ña ñu waxoon ni dañ fay génn, mooy Sogefa ñam leen moo gën a génnee te yoon jox leen dëgg ak yooyu. Donc Sénégal dañoo am problème dëkkuwaay. Dëkkuwaay dañ ci am problème bu baax a baax a baax. Kon nag tey boo gisee nit boo xamante ni amul ci njëg bu yomb nga ne ko mën nga ci am terrain, kooku bu deful tuuti attention mën nga lekk xaalisam. Parce que tamit dañoo maanaam seen dil bi moo set ak niñ ci tegee bàjjenu Jomaay bi.
Dañ ko organiser.
Dañ ko organiser. Organisation bi ñu ko organiser nag moo tax ñu nax ci sénégalais yu bëree bëree bëri. Ba plainte yu ci mel ni lu ci toll 200 et quelques plaintes demoon na ci kanamu yoon. Donc nag Omar City mi umul, gannaaw ba procureur waxee nañ ko tëj 3 ans, dont 2 ans ferme. Donc li ñu daal di xamle rek mooy moom moomee 2 at lañ ko mujjee tëj, 2 atu kaso ferme la Omar City, ñu gën ko xam seex ci Abdoulaye Mamadou Guissé. Mais bu ñu jógee ci loolu, kii di Babacar Camara moom tamit day tëdd atum kaso boo xamante ni da koy tëdd ferme, donc non, atum kaso dont 6 mois ferme. Babacar. Maanaam un an la ñu demandé woon, dont 6 mois ferme la war a tëdd moom ci kaso ba. Waaye tamit am ay amende yoo xam dañ leen koo daal di teg. Maanaam dañuy rembourser xaalisu jàmbur ba nga xamante ni jotoon nañ koo rek daal di lekk. Waaye umul, kii di wuyoo ci turu Ami Faye mi nga xamante ne moo nekkoon bàjjenu Diomaye Diakhar Faye, purement et simplement relâché, maanaam moom bàyyi nañ ko mu ñibbi ci këram moom moomee. Loolu la ñu daal di xamle ca la nga xamante ni rek mooy ndogal ga génn gannaaw ba ñu leen àttee woon ba joxe woon ay dogal. Donc dogal yooyee nag tey yenn yi confirmé nañ ko, yenn yi wàññi nañ ko, waaye am na ci ñoo xamante ne bàyyi nañu leen, parce que Ami Faye mi aussi la ñu xamle woon ci moom mooy 2 ans d'emprisonnement ferme. Ami Faye nag bàyyi nañ ko. Bàyyi gi ñu ko bàyyi nag, ñu ci bëri nee nañ Ami Faye mii waruñu ko woon a bàyyi. Bien vrai que nag mag la, waaye mag boo xamante ne doo def lu jub. Ba ñu tegee dil bi, bañ la ca woowee ne la yow mi yaay bàjjenu Jomaay Fay gi moo leen sant, moo leen boole, waroo woon a nangu ne yow yaay bàjjenu Jomaay. Ba ci jël discours, ba ci convaincre ay nit, nañ waxante dëgg, loolu abus de confiance la, parce que nit ki am ci yow confiance, nit ki jël alalam jox la. Xamoo nu mu def ba am alalam.
Loolu usurpation de fonction amu ci.
Lépp am na ca, parce que nekk bàjjenu Jomaay te doo bàjjenu Jomaay, usurpation de C'est ça.
Te Jomaay aussi du n'importe qui.
C'est ça. Ñu tenir ay discours gox bu ñu dem ramasser fa ay millions. Demaat ci beneen gox Ramassé waat fa ay millions, demaat ci beneen gox, ramassé waat fa ay millions. Donc nekk band, maanaam band, xeetu bandi goo xamante ne, xeetu truand goo xamante ne. Sénégalais yi, billaay, gis na yenn ci ñenn ñi ma ko sañ a wax. Xel mi ñu am pour truander, bu ñu amoon xel moomu noonu jublu ko ci lu baax, dépassé fi ñu ne.
Nekk nañ ay milliardaires yu yàgg.
Non, sérieusement.
Oui.
Parce que yow, nan nga mën a xalaatee teg entreprise Omar City?
Oui.
Nan nga mën a xalaatee ni lii état bu Sénégal moo la jox liggéey bii pour nga mën a dem def porte à porte?
Oui.
Dem wax ak askan bi, nangu seeni xaalis ba pare nag dañoo muus. Li tax ñu muus, duñu laaj lu bëri.
Ndax lan? Oui.
Lu ndaw lañ lay laaj, loo xamante ni yow da nga koy mën a joxe. Bu ko defee tey jii su ma ñëwoon laaj la 20 000, doo ma ko gaaw a jox. Mais su ma ñëwoon laaj la 5000, vite fait nga jox ma 5000.
Oui.
Léegi nag ñoom dañoo def étude du marché, maanaam marketing gi ñu def. Bu ñu xamee ne bu ñuy jaayee sama livre bi, bu ñu koy jaayee 20 000, 20 000, du jaaw a jar.
Oui.
Mais bu ñu ko wàccee di ko jaayee 10 000, tey li ñu mënoon nañoo xëy suba ba ngoon jaay ñaari livre, mais 10 000 bi ñu ko wàccee mën nañoo jaay 10 livres.
Oui.
Moo tax ñu wàccee prix bi, wax ak askan bi, convaincre leen, nangu seen xaalis pour gëmloo leen ni da ngeen am ay terrain yoo xamante ne ci tur dongu la, terrain yoo xam ne ci làmmiñ kese la, musul exister.
Oui. Oui.
Teg si ngeen ni sosal état, naan état moo leen jox marché boobu noonu. Sénégalais yi gëm leen, lekk ngeen lekk seen xaalis. Xam ngeen ni moos umul, wax dëgg Yàlla, mënoo leen woon a mucc ci kaso ba.
Oui.
Loolu moom mënta ne. Mais maire bi ñu bàyyi kay, man moo ma jaaxal. Maire bi, lu tax ngeen bàyyi ko? Lu tax ngeen bàyyi maire bi? Parce que maire bi ay moroomu mairam la fi nekkal, ay moroomu meeram di julli, di woor, di jaamu suñu borom, di nekk ci lu jub, te xam ni li ñu dund nii duñ ko dundaat.
D'accord. Oui. Oui.
Parce que maire bi am na 60 ans, lu mu gàtt gudd mu gudd.
Amoon tam lan du am na inspiration.
Gudd mu gudd, non sérieusement, gudd mu gudd, am na 60 ans.
Oui.
Da lay leer ne 60 ans bu ko dundaatee aussi chance la.
Oui.
Léegi yow nekkoo ci lu jub, nekkoo ci lu jubal, waaye topp ay nit ñu def la bàjjanu gox, nga taxaw foo taxaw ni man maay bàjjanu Jomaay.
Oui.
Nga sant Fay, mu sant Fay, fay gi boole leen, nga ni sa bàjjan la. Day mel ni man ma toog fii rek naan lan Amadou Ba bu Pastef sama mag la, wala Amadou Ba Pastef sama cousin la, parce que bagaañu boole.
Oui.
Nii nag umul lii mérité nañ ko vraiment. Li ma ci métti rek mooy maire bi.
Kon man tam su ma neexee ne Maître Bamba Cissé sama papa.
Waaw, bu la neexee ni mat Bamba Cissé sa papa la, kenn du ko tere ci réew mi de, kenn du ko tere.
Waaw. Ah, waaye mère bi am na inspiration de ba ci bàjjenu Diomaye.
Non sérieusement, am na inspiration trop, mais tamit ñeme na Yàlla, parce que damay wax ne lii même boo ci xoolul kenn, xool ci sa diggante ak sa boroom.
Oui. Oui.
Boo ci xoolul kenn, maanaam bu Yàlla waxut, yonent waxut, yow xoolal sa diggante ak ñoom.
Oui.
Bala ngaa xool sa diggante ak nit ki, bala ngaa xool sa diggante ak la nga cay am, lu loo xamante ne da nga koy lekk mu jeex.
Oui. Oui.
Mënoo koo lekk fii sa giiru dund, mënta ne. Da nga koy lekk tey, suba mu jeex, ginnaaw suba amaana nga génn àdduna.
Oui.
Mais xooluñu seen diggante ak seen boroom. Mais tamit ñeme Yàlla mënta weesu.
Oui.
Nit boo xamante ne dafa des xam nga ni kuy kolo kolo pour am fu mu dëkk, kooku xam nga ne amul moyen.
Mu ngi ci jafe-jafe wi.
Kuy kolo kolo pour am terrain par tranche, kooku noonu amul moyen yu mu jëndee dem jëndi terrain. Kon bu boobaa day dem la mu am da koy dem jëndee ji terrain bu wóor.
Oui.
Mais kii dem nan la par weer, kii dem nan la par 2 mois, kii dem nan la par 3 mois, parce que kooku noonu yorul.
Oui.
Léegi yow ñu yorul ñooñu nga dajale seen alal lekk, loolu sax du la jig déjà, même bu yoon deful woon liggéeyam, maanaam même bu yoon xamul ni lii ay association la boo xamante ni teg dil lañ nekkee ci réew mi, umul maanaam seen dund dañuy dund ba dee duñu am dara.
Oui.
Parfois nga gis ci nit kuy dundee alalu jàmbur, day dund ba dee du mun a réaliser dara.
Duñ njëriñ seen bopp, oui.
Nga gis ci nit kuy dundee alalu jàmbur, day dund ba dee kër sax du ko am, parce que alal ji moo nekk alal joo xam ne alal ju lewul la.
Oui.
Moo tax boo koy lekk du barke. Xam nga tuuti te barkel la moo gën bëri te barkel lewul.
D'accord. Oui.
Ñu ci bëri seen alal barkel lewul. Nga naan lu tax barkel lewul? C'est parce que dañoo lekk alal joo xam ne lewut. Yow mi sax buñ la ci mayee danga naan man yoroon naa xaalis fu mu jaar, lan laa ci jënd, alors que ni ñaqu jàmbur nga lekk umul, ñaqu jàmbur.
Oui. Oui, malheureusement. Oui.
Donc nag yii ay Omar Cité bëri na si réew mi, Omar Cité bëri na si réew mi de.
Te ñu bari seen xaalis ci lekk ci suuf lañ koy lekkee.
Bii nga jàpp rek, bii nga jàpp, mais bëri na, bëri na, bëri na ay Abdoulaye Mamadou Guissé ci réew mi, ay Babacar Camara bëri na ci réew mi, ay Ami Faye mii bëri nañ ci réew mi, bëri nañ fi de, dañ leen a jàppul.
Oui.
Léegi nag sénégalais yi umul parfois tamit ñoom ñooy bëgg ñu nax leen, parce que yenn prix yi yomb yi warta war a mën a ne ak loo bëgg-bëgg
D'accord. Oui. War naa mën a tey sa xel.
war naa war a mën a téye si xel. Nga def ab benn taxaw seetlu tuuti, daal ne man lii may dund nii yomb na torop.
Oui.
Te gis nga umul lu yomb baaxul, dañ koy wax, Wolof Njaay da koy wax, ñu koy foowee, mais dëgg la de, lu yomb baaxul, lépp lu yomb baaxul.
Oui. Oui.
Terrain imaginaire boo war a mënoon a amee 1 million, ñu ñëw jaayale ko 300 000, da lay leen ne terrain bi jaay nañ ko sa fukki morom, wala nit ki da koo sàcc bëgg la koo jaay, wala kayit ya baaxul, wala terrain ba existé wul.
Oui.
Parfois nag il faut ñuy ubbi suñu xel yi, ñu nit di réfléchir tuuti, di xool, di def taxaw seetlu, parce que yenn yomb yi nañu xam ni baaxul, umul, baaxul. Yenn yomb yi nañu xam ni dil la. Yenn yomb yi nañu xam ni ak sàccum kese moo ko lal.
Te situation tamit bu mu la dugal ci loo xam ne amaana coono la lay jural.
Man gëwma ni État bu doon joxe ay terrain su Omar City mii la koy jox, da koy jaarale feneen, ngeen dem inscrire foofu, ku ci sa wërsëg nekk nga lekk ci. Mais état day joxe, day subventionné ay marché, ay terrain yu ñuy dagg, Omar City la ko jox. Omar City toog di dëggal naan état moo ko jox, di tagg. Da leen a commencé woon a xas sax ci commencement bi. Après ci la leen di commencé tagg. Ma ne man bàjjenu Jomaay bi jaaxal na ma de. Ci début bi moom da doon àndu tagg woon ak ñoom, ci fin bi mu ànd ak ñoom. Pour wax la leen amul ñii, yoon dafa war def liggéeyam ci ñoom ak keneen ku mel ni ñoom. Koo xamante ne da ngay lekk alalu réew mi, na yoon def liggéeyam ci yow, umul. Dafa metti trop ni dajale 10 dërëm, 20am, ngeen jël ko ni ko furaas lekk. Mais aussi gannaaw bu ñu tëjee kaso ba pare, dañuy fay alal. Képp ku ñu lekkoon sa alal, yoon dafa santaane ñu delloo la sa alal.
Ñoom daan nañoo fay ba sonn.
Ah, mais lañ dajale woon lépp dinañ ko fay, teg ci kaso coono googu. Léegi nga dem def lu baax moo ko gën. Coono sonal sa njaboot, coono yi dund kaso, dund stress, ñu privé la lépp luy sa liberté. Ba pare la nga ca lekkoon yow di nga ko jëlaat fayaatee ko ay bor. Balaa caag nga def lu jub.
En tout cas jaru ko. Mu ngi noonu. Bu ko defee rek donc ñu jeexalee ko ca dossier yi nga xam ne moo nekk ca kanamu yoon ba tey ak kii di Sora Diagne, donc Soya Diagne plutôt. Moom ni ki démb maa ngi àddu woon rek yem ci li nga xam ne moo nekk son dossier. Ñu daal di xam ne daan nañ koy defeere ni ki démb, donc ci donc mardi bi, donc mercredi bi, di mercredi tey ji, donc la war a jàkkaarloo ak.